La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. Fa la ilaha illallah.
Maa ngi fàttaliku ndogu daaw yi, suñu masaan dem ba 13 heures jot, ba mu jiital njaboot gi di dugg ci kër gi, émotion bi nit ñi di am duñ ko mën a sax a comprendre. Moo tax ren nag loolu daf ñu manqué, daf ñu wéetal.
Illallah Fall. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Alaaji Abdou Aziz Fall. Sëñ Maam Cheikh, Sëriñ Abdou Aziz ji dey lu baax la, ndax baatub sëriñ mooy siraajul muniir. Bi arab yi ñëwee indi lislaam, lañ ne ay siraaj lañu, ñuy leeral lañu, mooy sëriñ. Waaye Cheikh Mamadou Lamine Baara nag moo noon ku ko wooye Alaaji Abdou Aziz sa aajo fajo. Alaaji Baara ko waxoon. Waaw. Alaaji Abdou Aziz Fall mooy bàyyi sëñ Maam Cheikh mii. Waaw, ak sëñ Assane ak bo rak seen rak, yàlla fi yàgg tànn ki wér. Alaaji Abdou Aziz, mboolem fu ñu sàkko lu baax ci Bamba ji da caa bokk. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mooy maamam. Sëñ Issa Diène mooy maamam, mooy wuju Soxna Bintu Diène, Ceera Faal ay maamam. Loolu doy na ay càllale. Waaye nag li càllale yi baax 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 baax, dafa am mbirum boppam. Waaw, ndax borom Tuubaa bu ñu mësee ni diw diwa ko jur, mu ne ana ko yar, ana ko yar, daal ni ku gën ko la yar gën de. Sëñ Fallu.
Di sëriñ bu baax ba nga xam ne Yàlla yokk leeram te tas ñu ci barkeem. Nga xam ne daanaka ñëpp a ngi koy jooy, te ku fi ñëw da nga gis maanaam manqué manqué boo xam ne ni nga koy waxee ne damm-damm bu rëy boo xam ne am na ci lislaam, muy Cheikh Abdou Aziz Fall Moustapha, di doomi Cheikh Moustapha Fall moom Cheikh Ibra, nga xam ne moo njëkk a wutu Cheikh Ibra Fall, ak soxna Bintu Jenn moom Cheikh Issa, di sëtu Cheikh Ibrahima Sarr Ndiagne mi ñëpp xam ci sëñ Touba ba tey. Nga xam ne dañ ko jëloon féetale ko sëñ Assane, sëñ Assane jël ko jébbal ko sëñ Fallu Mbàkke, nga xam ne moo doon léppam. Nga xam ne baax na baaxaa nag ku ko daan dégg ci ay kàddoom, doo ko dégg ba kàddoom daanu te déggoo ci sëñ Fallu, ngir fi mu ko tolloon ak fi mu jaar ak moom, ba nga xam ne firnde bi doomam mu baax bi nga xam ne moo njëkk utu sët suñ xalifa sëñ Tuubaa ci sëtam yi, muy sëñ Alaaji Baara, nga xam ne dafa feddali lool, yëkkati ko jóobu ko penku muy Màkka. Sëñ Abdou Fatah mi nga xam ne doomi sëñ Fallu it jëlaat pour wéral, gën a wéral maanaam ànd bi nga xam ne àndoon na ko sëñ Fallu, jël ab rakkam jox ko muy leeru sëñ Fallu, muy soxna Maam Marème, ñu ngi koy ziar moom it.
Sëñ Abdou Aziz nag, sëñ Assane Fall yar ko yar bu njëkk muy alquran, jox ko sëriñ daara ba nga xamante ni yóbbu na ko Mbuur muy jàng alquran ba ëlwaam yegg, mu jóge fa. Sëñ Assane ne ko kon nag léegi dama bëgg ñaareelu jéego bi nga war a seqi mooy fa sama am wàcce woon nga dem fa, daal di ko yëkkati teg ko ci loxo si Mamadou Fadel. Na mu jànge woon alxuraan mu liggéeye ni ba am ngërëmu sëñ Fallu.
Nga xam ne biñ ko joxee sëñ Assane, bi ko sëñ Assane joxee sëñ Fallu, fa la nekk ba am ngërëmam, delluwaat sëñ Assane wéyale liggéeyam foofu ba ni mu ko noppee gis, mu wéyalewaat kóllëre bi, liggéey ko liggéey gu fës ci sëñ Amdi Xadi. Waaye dara musta boy digganteem ak kër waajuram di sëñ Moustapha Fall.
Ndax barki Demba Ndiaye rek toog naa ku baax koo xam ne moom moo bokk benn wajur, bokk na ci seere yi muy seere ci moom, da koo seere dane moom de wax dëgg Yàlla ñaari kër waajuram yëpp da koo matal ba mat sëkk, fu ci ne bay na fa waaram, liggéey fa liggéey gu mat sëkk bu wér bu ñëpp rafetlu, boo xam ne ba léegi koo ci dem da koy wax. Tey keroog bisam bu rëy bi ci Touba, maanaam képp koo xam ne sa maam am na ngërëmal Sëñ Touba wala nga doon njabootu Sëñ Touba, boo tourné gis nga fa lennam, te loolu yombut.
Ku ne war na ko cee roy, mooy nekk ci dara ba noppi di ko suuxat. Ndax li gën a fés ci ak dundam, bu ngeen waxee ñaari baat ba ci topp Sëñ Fallu lay doon, te loolu fierté mënu ko weesu. Ndax ku am Sëñ Fallu rek ñàkkoo dara, te am na ko. Mas na maa wax ne ma itam bi fi Sëñ Fallu nekkee ma defe tarbiyewu, bi mu fi jógee dama continuer di ko jokk ci Sëñ Modou Moustapha Fallilou. Muy mbir mu jafe-jafe mu xat-a-xat ci gis doomi Sëñ Tuubaa dégg jaay jëfam ba tàyyi. Ndax ku ne xam na ni Sëñ Fallu bi jumaa ji àggee ne woon na ku fi nekk rek am nga ngërëmul Yàlla, ngërëmul yonent bi, ngërëmul Sëñ Tuubaa. Nettali na ma ko ay yooni yooni yoon. Kon loolu rek doyoon na. Leneen lu ca waay dolli rek bëgg lu baax la. Kon Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Li nga xam ni itam mooy li am moo di ak taalibe lu ko ñoroon la, rawatina lu baax.
Ndax taalibe yëpp foo dem noonu la Sëñ Aziz leen xam. Sëñ Abdou Aziz xamul kenn ku dul Sëñ Amdi Xadi. Taalibe yi Sëñ Aziz leen xam, waaye Sëñ Abdou Aziz moom xamul taalibe yi Sëñ Amdi la xam. Noonu la ko jàppalee liggéeyam bii. Muy dem ba yëf yi yokk nag, di yokk nag ba am daamar ji jun jële France andi ko, mu féetewoo oto boobee, ban oto bi di jaar nii, moom muy ànd ak ñoom bay làmp di wër liggéey bi.
Ak taalibe akuk yaatu akuk tabe ak xamit bu baax a baax li nga xam ne suñu borom dogal na, Yàlla suñu borom boole ko ci muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Da ko daan doxe bu baax. Waxtu yi nga xam ne suñu borom dogal na muy daaw, jëfam ñëpp la leer, ñëpp la leer, ñëpp. Kooku nag jëfam rek dafa jàngale lu bari, dafa jàngale lu bari, dafa jàngale lu bari. Sëñ Aziz, Yàlla suñu borom da ko def moo xam ni amul mag amul ndaw, ñëpp la maneloon, ñëpp, ñëpp la maneloon. Wax dëgg Yàlla, ñun ñi dey saa yu mosee sukk ci kanamam lu baax la ñuy digal, te mosuñoo def mukk lum nuy tere. Te xam nañ bu baax a baax ni kàddu yu wér yoo xam ne dugal na ko suñu nopp, ñu jëfe ko ban ko jëfee gis nañ njariñ.
Maanaam sëriñ man ngaa doon sëriñ nii rek, waaye am ay complément yoo xam ne dafay daje ci yow dafa jafe. Ak fi ko Yàlla eggale woon ci daraja, mayoon ko maqaama yu kawe yoo xam ne daanaka turam foo tourné ci àdduna bi da nga koy dégg, surtout atam yu mujj yi nga xam ne amul fenn fooy tourné te doo dégg turam, ci mbaaxam, ci tabam, ci baatinam, wilaayam boo xam ne Yàlla may na ko mu nëbboon ko. Daanaka ñi ko jege woon sax doon ay taalibe sax, amaana lu ci bëri dañ ci ump. Nga xam ne daanaka buy feeñal baatin sax da koy jékki gi la làq ko ak mazahir, maam jëmmi saayir ak kafam ak ni mu daan ree ak bu gisee taalibe ni mu daan bellee kanamam, nga xam ne daanaka boo ko gisee doo bëgg a yàkkamti tàggale koog moom. Dégg nga, moo xam naqar la wala bànneex wala lépp loo xam ne yaa ngi koy dox ci mbiru àdduna, ni mu ciy dox ak yow ci zaahir, wax la ci xel, jëfeek yow ci baatin ba nga gis ko gis gu wér. Dégg nga, loolu dafa doon loo xam ne wax dëgg Yàlla lu ñu marqué la ci moom.
Ca la Sëñ Fallu mujj a ñëwee Touba Bogo. Ba mu ñëwee toog, dongo tër ba yëpp wër ko, fekk Sëñ Fallu jox aw fos, fosu naaru góor, moom Alaaji Abdou Aziz mii. Te Sëñ Fallu bu la joxee aw fos, boo ko indee bu nee ma xool, soo ko xoolee daa war a mel ni ab seetu. Soo faxasee sa loxo, genn kawar wërta rod, wërta rod.
Soo suttee ndox ci digg ginnaaw ga, ndox ma daa war a taaju. Ba sëñ Fallu ñëwee, laajul fosu kenn. Ana Abdou Aziz waay, ana Aziz Moustapha Fall? Mu ne ko maa ngi, mun ko dama indi fos ma la joxoon ma gis. Alaaji Abdou Aziz moo ma wax lii, te fu ne wax na ko te muy dëgg. Daal di indi fos wa, ñu indi wetu ndejoor, sëñ Fallu xool, ñu indi wetu càmmeñ, sëñ Fallu xool, ñu indi kanam, sëñ Fallu xool, ñu indi ginnaaw, sëñ Fallu xool, ne tubaarkàlla, tubaarkàlla. Donga ya ca des nag, kenn ku nekk doog a dem indi saw fas ci sa coobare. Waaye ne sëñ Fallu moom bi mu ñëwee, sëñ Abdou Aziz laaj aw fasam.
Ba ci dongay tërbe yi mu bokkaloon sëñ Fallilu, mbooleem ku mas a jaar ci daara yi sëñ Fallu, boo leen waxee sëñ Abdou Aziz, danañ am fierté bu baax ci wax seen diggante ak moom, ndax lu baax lay doon, lu rafet lay doon itam. Kon yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barkeb Serigne Touba. Ku ñu rafet ci moom njort la, ndax lu baax rek la nekkee woon te nekk kook ñu baax.
85 lan tàmbalee togg ndog yi ci ndigal sëñ Abdou Lahat. Bu boobaa day sëñ Aziz mu mooy jëwriñu sëñ Amdi Xadi. Sëñ Amdi, Cheikh Abdou Aziz mooy tànkam, mooy bëtam, mooy làmmiñam, mooy loxoom. Confiance totale la ko joxoon boo xam ne amul contrôleur. Moom it bu mat ko sëkk bi arfin bi arfin doon ko ci waajur ba Cheikh Modou Moustapha Fall. Bàyyam rek la ko doon ne ak Serigne Assane Fall, waajuram bi ko yar, ñooñu la doon ne ngor googu.
Yàlla na fi Yàlla bàyyi mbooleem njaboot gi mu fi bàyyi te kattanal leen ba li ñu fas a liggéeyal Serigne Touba nu def ko ci seen sago, barkeb Cheikhul Khadim. Xam naa kàddu yee ma bett ak fi mu toll ci man, waaye Yàlla ku bari sutura la, Yàlla na ko Yàlla boole dimbali ak sëñ Fallu. Jërëjëfati.
Jàllee nag, Alaaji Abdou Aziz Fall mi ñuy laaj moom, jàpp naa ne ku yomba waxtaane la, waaye ku jafee waxtaane la, ndax koo xamante ne si foo ko séenee muy dox, da ngay xam ne ci ndigal rek la nekk. Léppam jox na ko Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall maamam ju baax ja, te topp ci ginnaaw jàmbaaram ja, Sëñ Amdi Xadi Fall jëwrinam ja. Sëñ Amdi Xadi nag di jëwrin joo xamante ne si yaafus mun topp ci ginnaawam, kuy tappale mun topp ci ginnaawam, ndax moom doxut, day daw. Kuy daw te na muy dawee gaaw, ay jéegoom gudd nag, boo ko bëggee dab faaw yow nga yokk say jéego bu baax a baax, namputal sa pas-pas, takk sa laxasaay te bañ koo tekki, bañ koo yolomal mukk. Te loolu ca la Sëriñ Abdou Aziz Fall nekkoon. Jëfam rëy na lool. Foo dem ci Sénégal gis fa ay taalibeem, nañuy doxee ak nañuy taxawee, nga xam ne ñii seen jëwriñ ja nekk ca seen kanam moo mel na mu war a mel, moo tax ay taalibeem mën a mel nii. Mbur gële nekk naa fa dëkk ca Sali ñax ñaxal, jaxasoog ay waa këram lool ci ñu bari lool. Di ñaanal sëñ Maam Seex ak sëñ Moustapha ab xalifaam, Yàlla yàggal leen fi lool. Yàgg nañoo jaxasoo ca Mbuur lool ak mbokk taalibe ya fa nekk yëpp, yàgg jëflante bu baax. Waaye sëñ Abdou Aziz moom day jàmbaar joo xamante ne si sëñ Tuubaa rek ko ñor, Seex Ibra rek ko ñor ko. Mu daan doxee ci ñetti kër, muy kër Seex Moustapha Fall, kër Serigne Assane Fall, kër Serigne Fall lu Mbàkke, kër Seex Issa Diène. Yooyu yëpp mu bokk fa, fu ca nekk mu fay dox nam fa war a doxee te fenn yaafuusut. Loolu jàmbaar dëgg ko man.
Sama nijaay nekkoon nit ku baax, ku bëgg mbokk, ku nu bëgg ñun ñi di ay jarbaatam nag, njabootu soxna Jee. Sëriñ Aziz musul la yemale ak dara. Mënumaa wax sax ci moom lu sori, ndax toujours bu ne dama koy xool naan lii nga def ko kaf rek mu nar a doon dëgg. Loolu lii nga bëgg a def kaf, jàppe ko kaf rek mu nar a doon dëgg, ndax demam duñu ko miis mukk ci àdduna, duñu ko miis benn yoon. Mënumaa sori tamit ci ay waxam daal, ndax bu ma commencé wax ci moom sama xol day tooy.
Muy sama nijaay Aziz, wax dëgg Yàlla, ren ku nekk xam na ni manqué nañu, manqué na ndogu yi. Moo tax soo gisee suñu déguisement yi tey, dañ ko doon rendre hommage ci dernier ndogu yi, waaye manqué nañu, wéetal nañu, ndax ñun dañoo gimmi rek. Ñun njabootu soxna Jee ak soxna Astu dañoo gimmi ci kanamam, moom rek lañ xam. Kon suñu demee ba mu dem ci dem gu bettee nii, dañu bett, dañoo jële kaw, mënuñoo gëm ba tey ne lii dëgg la. Ñu koy ñaanal rek fa mu tëdd, Yàlla na ko fa maamam ju baax ja teeru, Yàlla na ko gënal fii mu jógee ci barke Sidi Ibrahim.
Wax dëgg Yàlla, man mënuma cee sori sax, ndax sama nijaay moom, bu ñuy wax ci moom, day mel ni bis bi, xew-xew bi tey la.
Kon de mbokk yi, niñ ko doon waxee rek, mu toll ni ñu ngi nii toog ak jëmm joo xam ne leer la ci leeru Cheikh Aziz Moustapha Fall yi, di Serif Assane Fall, nga xam ne moom la dippee borom Kawsara Fall bi nga xam ne mooy borom kër gi, taax bi ñu janol, ni ma ko doon waxee sànq rek, nga xam ne mook Sëñ Moustapha Fall mi nga xam ne mooy waajur Cheikh Aziz Moustapha ñoo bokk ñaari waajur. Nga xam ne na ma ko waxee woon léegi ne sëñ bi, sëñ Assane a ko yar, gis nga loolu la dëggal, moom la dëppee sëriñ bi toog di Cheikh Serif Assane Fall. Kon sëñ bi, xanaa duñ def lu dul dañ doon wax ay kàddu yoo xam ne kàddu yu seere ci ku baax ki nga xam ne jëmmam fàddu nañu ci jëmm, waaye leeram jugu fi, ndax feeñal na ay leeri leer mooy yéen ñii. Dama ko waxee léegi ne alwaladu sirru abi, maanaam nit bu fàddoo, bu fi wàccee ay njaboot rek, moom demut, ndax bàyyi na fi ñu ko ut. Loolu rek ndam la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne faqir dëgg, alfuqara bu ñu ko waxee mooy ku dund ba dee wala ku dund ba jóge fi, bàyyiwoo fi njaboot. Te kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu lay laaj ci loo ñu mën a wax rek ci seere ci sa waajur ju baax ji nga xam ne luñ ci xam rek wala luñ ci mën a wax rek, yéen ci gën a yey, ndax yéen la meññ. Waaw, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki kër gi, mbokki daara ji, mbokki kër Cheikh Abdou Aziz Moustapha Fall. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di yëkkati suñu kàddu, day ñaanal suñu jàmbaar ji nga xam ne moom la ñuy bëgg a jottali ci ay kàddu ci moom, muy Cheikh Abdou Aziz Moustapha Fall. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom bi dolli ko ay ngërëm, dolli ko ay xéewal, yokk ay leeram, te taas ñu ci barkeem, ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp, barke Cheikh Modou Moustapha Fall. Tey ñaanal mboolem njaboot gi mu fi bàyyi yëpp, di jiital Cheikh Mouhamadou Moustapha bi nga xam ne moo ci jiitu, ak mboolem njaboot gi topp ci moom yëpp, ak mbokki taalibe yi ñëpp rek, ñu ngi leen di ñaanal ak jàmm ak tawfeex ak yàgg lool, ba li leen fi Cheikh Abdou Aziz Moustapha Fall bàyyil, suñu borom tin leen ci ba nin ko bëggee rek, ni ko sëñ bi bëggee woon, ñu defal ko ko ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Cheikh Abdou Aziz Moustapha Fall. Waaw, suñ jàmbaar jooju kat di Cheikh Abdou Aziz Moustapha Fall, wax dëgg Yàlla, ku ci ne mën nga cee yëkkute ay kàddu yoo xam te ni ay kàddu seere lay doon, yoo xam ne yu wér, ndax ñun ñëpp xam nañ ko, ndax dañoo bokkoon nekk fii. Li ñu dajale tey fii, dañ fee bokkoon ak moom, nekkoon ci di ko doxal, mu koy doxal, ñu topp ci ginnaawam, ndax dañoo judd fekk ko ci ak njaboot gi ko topp yëpp ak taalibe yi. Ndax ñun fii ci kër Serigne Assane fi leen juddoo, ndax booba sunu baay mi ngi fii. Ndax moom kat ba ko Sëñ Moustapha Fall juree, ginnaaw Sëñ Moustapha, Sëñ Assane ko yor, moo ko yóbbu ci Sëriñ Fallu, moo fa la defee ab liggéeyam, fa la tërbiyoo, fa la jànge, fa la defee lépp lu doomi soxna di def rek, foofa la ko defee ci Sëriñ Fallu. Ba ginnaaw Sëñ Fallu noppaloo, mu nekk Sëñ Modou Bousso Dieng nga xam moo wut woon Sëñ Fallu, defaat fa 5 at, Sëñ Modou Bousso doog koo ñaanal, mu doog a wàññeekuwaat ñëwaat ci Sërif Assane. Ginnaaw bi mu jógee, bi mu nekkee Sërif Assane ba ni sëñ Assane Fall noppaloo, ci la des ci kër gi ba tey, ànd ak si Amdi Khady Fall mi, ànd ak moom ci liggéey bi, di ko liggéeyal. Booba nag sëñ bi guddil na ko, bëccëgal na ko, daanaka lii di ndogo yi booba sëñ bee fi nekkoon doon jëwriñ ji, lépp moo ko yoroon nag. Taxawaay bi nag ñun ba ñun ñi ñu judd ci kanamam, ci booba ci kër gi fii nii. Waaw, booba sëñ bi lépp daanaka sëñ Assis moo ko yoroon, moo doon dox, moo doon dem, moo doon dikk. Booba du maam, du guddi du bëccëg, lépp sëñ Assis moo ko yoroon. Muy sun kanam ba ñun ñi ni ñu sëñ bi jëlee yóbbu ñu daara ja. Sëñ bi moo fi nekk 18 ans yoo xam ne sëñ bi da ko daa wax, ñun ñëpp ñu koy dégg ni ginnaaw Sërif Assane nekk na ak sëñ Amdi Khady 18 ans, 18 at yoo xam te ni daanaka fii la nekk. Boobu sancul kër, daa toog fii nekk ak sëñ bi, yoroon ndogu yi nag. Ba ndogu yi ñëpp gisoon na ni ci sëñ bi meloon, melokaan woo xamante ni wax dëgg Yàlla, mboolem ku ko topp rek ak ñi nga xam ne moom ñoom la daa fekk fii ci liggéey bi, ñëpp xamoon nañ ci taxawaay bi Cheikh Abdou Aziz Moustapha Fall. Wax dëgg Yàlla, ab taxawaay moom meloon na ci melokaan woo xam ne ñëpp gis nañ ko, ñëpp am nañ ci firnde. Ba tax na moo tax may wax njaboot gi nga xam ne ñoo seq Cheikh Abdou Aziz, muy njaboot gi ak taalibe yi ñëpp, dama naan leen amu ci kenn koo xam ne umbale na nga liggéey bi nga xam ne Cheikh Abdou Aziz nekkoon na ko, doon ñu ko wan, doon ko jëf di ñu ko wan. Amu ci kenn koo xamante ni umbale na ko, ndax taxawaay bi nga xam taxawaayoon na ci. Ndax musta jóg nag daat ñuy bàyyi, ndax buñ mosaan a toll ci Kazu Rajab, buñ mosaan a Kazu Rajab ba noppi rek, ndax ni sëñ bi fonk woon ndigal, bu saa toll ci Kazu Rajab rek ci lay tàmbali di soññ weeru koor. Nga xam ne sëñ bi loolu weeru koor moom fonkoon na ko lool nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw, weer bu ñu tolloon ci Kazu Rajab ci la koy tàmbalee di soññee. Waaw, ñëpp nag gis ni ci sëñ bi daa taxawee buñ ci tollee, ndax fonk ndigal nag. Moo tax may wax mbokki Baye Fall yëpp, ñun ñëpp nag war nañoo fabuwaat, gën a taxawaat ci liggéey bu mel nii, muy koor gi ba ci tabaski ba ci màggal Kazu Rajab, ni ko sëñ bi daa soññee naan looyu kat mooy juróomi waxtu Baye Fall. Kon nag ñun ñëpp war nañoo jaajiwaat, xam ni daal sëñ bi war nañu liggéey bi ba teg nañu ci kaw yoon wi. Ñun ñoo ci des, waaye sëñ bi wàcc na, li ko waroon lépp moom def na ko, war nañu ko. Ñun daal kenn umpaleetu ci. Ñun ak taalib yi nga xam ne ñoo seqoon sëñ Abdou Aziz ñoo yem ci moom, waaye war nañu liggéey ba ñun ñëpp xam nañ ko. Sëñ Abdou Aziz moom dafa wàcc, ndax li ko waroon lépp def na ko. Kon nag ñun ñoo ci des, ngal la ñun ñoo war a taxaw ci kaw yoon wi nag, fas yéene yan bi nga xam ne moom la sëñ bi yëkkati, doxal ko ba lépp rafet ba teg ñu ci yoon wi, ñu fas yéene nag dox. Buñ doxee rek daal di yàgg, daal di yegg ci doole sëñ Tuubaa. Wax dëgg Yàlla, Cheikh Abdou Aziz ñun ñoo ko amal njukkal, ñoo war a fas yéene ñun ñëpp ñu jël suñu tànk yi teg ko ci kaw yoon wi rek, fi mu ñu tegoon ñu teg fa, fas yéene dox. Waaye li ko waroon ci ñun ñëpp def na ko. Waaw, ñun daal amal nañ ko ak njukkal lool, wax dëgg Yàlla, ndax sëñ bi moom buñ doon wax ci moom fii ba suba, du jeex. Ndax wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, buñ doon wax fii ba suba Cheikh Abdou Aziz du jeex, ndax du lim ñu li nga xam ne dañoo feeña ci moom sax. Waaye wax dëgg Yàlla, fi ko Yàlla boole woon moo tax mu mel noonu. Ndax koo xam ne toog na ci kanam Cheikh Abdou Lahad, mu ne man de ngóor si jaaxal na ma, ndax ngóor si kat ay maamam yëpp dañoo làq ngërëmal sëñ Tuubaa. Mu ne Mbàkke, man de ñaanal ma rek ma am sama yëfi bopp. Nga xam ne sëñ bi ci loolu la takkaayoo ba am yëfi boppam, dolli ci yëfi maamam. Waaw, moom xooluloon yëfi maamam, lépp da koo jëloon liggéeyal ko boppam ba am yëfi boppam, dolli ko yëfi maamam. Kon Cheikh Abdou Aziz nii rek la mën a mel. Waaw, nii rek la mën a mel. Moom dañuy ñaan rek ci doole sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, suñu borom bi yokk ay leeram te yokk ay xéwalam ak léppam rek, lépp lu mu fi bàyyi rek suñu borom teg ci loxo, barki sëñ Tuubaa. Waaw, sant nan bu baax sëñ Mor, tey ñaanal Cheikh Moustapha mi nga xam ne njaboot gi fi nekk yëpp moom moo ci féete ci mag, mooy ki nga xam ne mooy doomu sëñ Aziz ci mag, nga xam ne moom ñun ñëpp ci ginnaawam lan topp. Da koy ñaanal lépp li nga xam ne moo aju ci kawam rek, lépp oyof, tam ànd ko ak mbooloom rakkam yëpp rek, ci barkeb sëñ Tuubaa, barkeb Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Cheikh Abdou Aziz Moustapha Fall mi nga xam ne mooy sunu lépp daal, ñun ñii mooy sunu lépp. Wax dëgg Yàlla, sant nan bu baax.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.